Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne dañuy topp si plateforme yi fii teew yëpp. Ba tey ñu ngi si fi nga xamante ne moom mooy Kaay Ndogu, bébé Eva moom moo ko woote. Ñu fekk fi kenn koo xamante ne yaakaar naa ne bu ñu ko gisee fii moom itam kenn du ko présenté, muy Abba No Stress. Miin ngeen ko bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi ak itamit lépp loo xamante ne rek actualité da ciy fës ci réew mi, muy TFM, télé bu mag boobu nga xam ne fa lay yëngoo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Abba, ñu ngi lay
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, maa ngi kontaan ci yéen, seen caméra yu bari yeeg seen micro yu bari yi yëpp. Maa ngi leen di kontaan. Laaj leen ma lu laajaabul rek ak lu ma mën a tontu, ma tontu ci. Maa ngi bég ci ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq quoi, waaw.
Ak bébé Eva.
Waaw, Eva sama doom la. Ah, loolu lu yàgg la. Donc sama rakk la, sama xarit la. Donc bu xewlee lu mel nii fii, su xewlee lu mel nii fii, ñu ñëw fekk ko fi. Donc loolu je pense que moom mooy lu war quoi. Donc Eva moom suñu jigéen la, suñu xarit la, ñu bokk liggéey bi ba pare ñu bokk aar bi quoi. Boobu relation la ñu am.
Am ngeen relation yu rafet, mais tey ñu gis ne lépp loo xam ne da nga ko jàppoon, bàyyi nga ko ñëw wuy si ko. Ku ne xam na ne weeru koor gi yitte yi bëri na, tey itam jot amul, mais nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw, lu tax?
Nit du lekk, nit du ko naan, nit lii rek lay doyee nit. Boo su xewlee nga ñëw wuy si ko. Te Eva ci ñun la bokk, ñun lu ñu xewle dangeen ko ciy gis, ñu liggéey ensemble, bokk yu bari, mu nekk ci aar, ñu nekk ci aar. Donc c'est une famille quoi. Bu xewlee lii, fu mu mënti nekk, bu ko suñu temps mayee, dañuy ñëw fekk si ko quoi, waaw.
Mais Abba, noo gisee coow li nga xam ne mu ngi tegu ci kaw bébé Eva? Yow mii xam nañ ko
Mais loolu àdduna moo mel noonu. Àdduna, gis nga, boo nekkee ci àdduna da ngay am ay problème, boo nekkee ak ay nit ci àdduna da ngay am problème ak ñoom. Donc ñoom c'est des femmes, suñu ay sœur la ñu. Ah, may wax ni rek yàlla na Yàlla sàmmat leen, boolewaat leen seen ànd bi, parce que gis nga ay nit bu ñu àndee, bu xëyee suba problème am ci, comme yow, comme man, comme keneen ak keneen, ñëppay am problème, ñi ànd ñëpp. Yàlla na Yàlla sàmmat leen. Man nag dama bëgg lu rafet, bëgg lu rafet ba lu ñaaw li may mën a tooñ, bu lu ñaaw amee, ay saaga am wala wax lu ñaaw am rek, man du ma ci bëgg sax tooñ, parce que man bëgguma loolu. Man bu mettee rek wala mu xaw a kii rek, man du ma ci wax. Mais dama leen di ñaanal yàlla na Yàlla sàmmat leen, Yàlla indiwaat leen ñu àndaat quoi, parce que ànd, waaw.
Est-ce que mën nañ xaar Abba mu jubóole leen?
Waaye yow, man ci man nag, ñoom ñaar ñëpp, je pense que du ma wax sax ñoom ñaar ñi xuloon ni yëpp. Je pense que en 2024 bi, li ëpp ci samay projet mooy ñu am problème ma jubóole leen. Waaw, damay bàyyi yëfu seytaane yi, bàyyi yooyu yëpp. Léegi damay option bu bees, mooy Abba bu bees, ñi am problème ma leen di wër. Xam naa su ma waxee kenn du ma gëm, di leen jubóole ñëpp nag.
Mooy vidéo bi ñu gis bi ngay filmé Mohamed Alla Diop ci oto.
Waaw. Seen digganteeg Yàlla, seen digganteeg Yàlla, seen digganteeg Yàlla. Yéen bi ngeen gisee loolu ci man, da ngeen am leen bett, bettu leen, xam ngeen ma. Waaw, non, indi ma ko. Xam nga man maa ngi yéen a yem ci réseaux sociaux yi lañ nekk ñun ñëpp. Dañuy xëy rek daal di dégg benn affaire, moom la ñuy indiwaat di ko indi, parce que ci suñu xel lay nekk. Te comme Abba animateur la et que damay animer réew mi, man réew mi damay xëy rek di ko animer. Damay xool loo xam ni su ma ko defee par yenn saa yi am loo xam ni sama yoon du ci nekk, kenn du ma ci wax sama tur, kenn du ma ci tudd, kenn du ma ci taas. Mais pour woon dama aw ma jom ba pare dama bëgg ay coow, may xëy rek dugg ci.
Mais Abba, gis nañ keroog tamit nga am benn dogu boo xam ne yaa ngi ko war a def le 2 Liberté 6. Ñu gis ni da nga ci tudd son excellence Bassirou Diomaye Faye. Mais ñu gis ne am na sénégalais yoo xam ne lu nekk yàq nañ la ko ci réseaux sociaux yi. Lan ngay
Du ñu sénégalais yi, booy Pastef yi la. Booy Pastef yi nañu xam ni son excellence le président de la république nekkatul chef de parti, c'est le président de tous les sénégalais. Ma tuddee ko sama ndog yi may def bu subaa ca campénal, benn la ci bu ma ko tuddee. Booy nañu xaar ne match football dinaa ko ko tuddee, réunion de famille dinaa ko ko tuddee, mais c'est notre président à nous tous. C'est juste nag loolu mooy ni wan ni Sénégal ay foo la, ay reetaan. Man bi ma nee du ma wax ci lu jëm ci wàllu politique, am na ay nit ñu ci dee politique, am na ay ñu ci xuloo, am na ay maga rak yu ci bàyyante. Man du ma wax ci luy tàqali, man luy rassembler, luy boole rek laay wax. Maay wax ci sport bi, maay wax ci la lutte, maay wax ci hip hop bi, maay wax ci même ba ci màggal gi, ma génn ci mbedd mi ma màjjal. Mais man bu ñaawee rek wala mu am ay vulgarité wala insolence, man du ma ci bëgg wax, parce que nitu ñëpp la et que ñëpp laa bëgg et que ñëpp ma bëgg. Foo far rek, te man passé naa fu may nekkee di far ci kii wala ci kële, parce que politique apporté lu ma dara. Partenaires yi may am, dem leen ngeen xool samay plateforme, amul ci partenaire buy jëm ci politique.
Donc wax ci politique man lay neex rek wala mu bañ maa neex, mais xaaruma leen ci dara. Donc damay ñaan rek nguur gu bees gi nañu bàyyiwaat xel xale yi leen fi teg, ñu dimbaliwaat leen, te ñoom it waa xale yi ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, kenn moomu ko, papa yi kenn moomu ko, waaw. Génn naa wax li ma génn wax, kenn génn ko wax. Génn naa wax li ma wax arrangé wul. Génn naa wax sama génn wax mënul rëy, mënu ma wax li la neex yow wala wax li keneen bëgg. Li may wax mooy yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Autorité yi nekk pouvoir ak yi nekk opposition nañu yërëm réew mi, bàyyi seen intérêt personnel te xool intérêt réew mi. Bëggatuñu gis benn ndaw bu dee. Doomu politicien deewul, doomu ko am xaalis deewul, doomu pauvre ñooy dee. Def naa ci 20 vidéos, demal xool samay plateforme, 20 20 mani 20.
20, waa 20 ayca 20 yooyu.
20.
20 yooyu. Waaye Abba, balaa ñu jeexal, ku ne xam ne ne influenceur nga, min nañ la si TikTok. Suñu waxee TikTok nag, xam ne site de divertissement la. Su demee ba toll foo xamante ne nit ñi dañ koy utiliser pour ay wax yu ñaaw wala ay defante, mu dem ba sénégalais yi si boppam naan dañu war a def pétition pour tëj li nga xamante ne moom mooy TikTok, te yeneen réew yi di ci jëriñu, di ci liggéey, naka nga ko gisee?
Non, kenn du ko tëj, parce que mooy plateforme yëpp, plateforme yu ne am na utilité yoo xam ne dañ koy jëriñ, dañ koy utiliser pour seen liggéey. Am na ñoo xam ne dañ koy utiliser pour yeneen ak yeneen. Mais xam nga tey mënu ma toog fii en tant que influenceur nga yaa war a wax ba nga wax ba tooñ nit, wala nga wax ba wax loo xam sa yoon nekku ci tamit, yow yaay tooñ. Man damay bëgg chaque fois su may wax mu nekk loo xam ne man la concerné. Man samay plateforme dama ciy fo, dama ci liggéey, damay fexe nit ñi di ci bég. Ci kaw yéen bég ngeen ciy bég, ma ciy profité di ci wut xaalis. Mais man du ma ci guerre, du ma ci xuloo. Man Abba la ñuy saaga du ma tontu, ma dugg ci commentaire yi, ma reetaan, ma kaf, parce que Abba xaaruñu ko. Maa indi slogan wu no stress. Man je pense que nit ñi dañoo war a am problème, ma kontaan loo leen. Mais man du nekkuma fi pour mer wala di wax ñaar ñii ak ñaar ñee. Ku fi xuloo ma ruube la, mais ku fi xuloo saagante wala ñu xastante wala ñu laal seen ay famille wala ay yooyu, du ma ci wax. Parce que tamit ku mu nekkoon ci ñun, ku ci nekk ci ñun, sa kër bi nga dëkk am na fa ñu am problème. Même bu dee ci internet ngay liggéey, doo dem interviewer seen waa kër yéen, doo ko def. Bàyyi leen ñuy làq ñun suñu ay yu bon, ay yëfi yu bonu nit ñu koy génn di ko exposé. Loolu il faut ñu arrêté ko.
Mais ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël seen yu bon ñëw ci réseaux sociaux yi teg ko fa di ko fa taaj tamit ñoom.
Mat naa mat gu toll ni man Abba damay romb sa yu bon. Man yu baax rek laay xool, lu baax rek laay def, lu baax rek laay wax. Man yu bon yooyu dama koy romb, du ma ko xool, waaw. Ban si mu ngi fi? Kan la ci Youssou? Waaw, mu ngi fi, mu ngi këram. Ah yow, man maay man staff Youssou laa bokk wala maay ménage, doo dem nga laaj ko.
Abba.
Laaj leen lu leen neex ah.
Président Macky Sall jot na am décoré ñenn ñi nga xam ne ay officiers de l'ordre national du l'État. Jot na am ay célébrités yu bëri yi nga xam ne doon décoré gisuñu ci Wally Seck, gisuñu ci Youssou Ndour. Manquement boobu noonu ci président Macky Sall, est-ce que ndax rafet?
Nekkuma palais, bokkuma présidence. Président am na numéro ñëpp, am na numéro ñëpp, ma ni am na numéro ñëpp.
Critique yi ñu critiqué Viviane nag ne mérito wu ko wala deful dara ci réew mi, ci compte yi nga xamante ne def na ko moom, propre publication bu mu def Instagram, gis nga commentaire yi, gars yi ne lan la fi def bañ jox ko, bañ décoré ko, mérito wu ko, am na ñeneen ñu koy yelloo. Ban gis-gis nga am ci
Gis nga Sénégal, kuñ critiqué wul, ñëpp la ñuy critiqué. Donc te ku def lu baax rek wala ku nekk ci kanam rek la ñuy critiqué. Du ma ci tontu.
Mais Abba, lan moo tax aussi tamit bokkul ci liste bi? Parce que Abba bëri na li nga xam ne contribué na ko ci wàllum reetaan. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy stressé, mu leen di stressé. Lan moo waral aussi tamit yow gisuñu la ci?
Waaw, mais man nag xam nga nag man du ma nit ku am noonu solo noonu. Man aw ma benn solo. Man nañ ma bàyyi réew mi ak waa réew mi, may kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom. Donc je pense woowoon nañ ma fa, ma dem fa, c'était en 2018, mu rendre ñu hommage ñun ñëpp. Donc bu woote waatee ñim soxla la woo. Mais tamit ñun ñu ngi, ñun daal ñu ngi fi, ñu ngi ci réew mi et je pense que lu jot yomb et que ku ñu war a woo rek dinañu woo. Pourquoi pas son excellence président Diomaye woo ñu. Ah, yaa ma ko wax ah. Yow yaa ma ko wax. Donc bu fekkee li nga wax am na, parce que tamit dañuy bind loo xam ni parfois doo xam. Yàlla na Yàlla indiwaat leen seen kër yi ñu nekk ci jàmm. Mais yow yaa ma ko wax. Loolu comportement am la, loolu comportement am la moom. Man samay comportement laay xool. Man bu weesoo ay tooñ ak ay kafak ree vie wu nit moom du ma ci wax.
Takk suuf bi la Pape Cheikh di wax nag, takk suuf bi.
Kan man?
Mami Camara da nga koo takkal ñaare takk suuf.
Pape Cheikh benn la wax, am naa ci cinq.
Balaa ñuy jeexal, dernière question.
Bu leen jeexalagu, bu leen neex, am naa temps.
Initiative Abba, dañoo seetlu initiative bi nga xamante ne ren Gis nañ ne influenceurs yi jël nañ ko organiser ay kaay ndogu yu bëree bëree bëri bëri, muy lu rafet loo xamante ne ñu ko def ay jeunes lañ, nga gis ñu décentralisé ko. Yow tamit gis nañ ne que ren yokk nga sa loxo, def nga defaat di waajalaat le deux bi.
Mooy suñu cinquième année ñu na, mooy suñu cinquième année. Jaari mii sama doom la, xam na li may wax. Donc influenceurs yi, yaa ngi laaj laaj bu am solo. Damay bëgg genre laaj yu mel nii. Dañu bëgg hommage ak ñi nga xam ni ñoom ñooy suñu ay followers. Dañ leen di delloo njukkal bi nga xam ne moom la ñu jox. Ñoo ñuy topp, ñoo ñuy suivre, ñoo ñu def tey li ñu doon. Donc tey bu Yàlla di indi ay xéewal comme li bébé Eva def ak li keneen ak keneen def, mooy dañ leen koy delloowaat ñoom. Tey fii ñu nekk nii, leer na ni nga xam kook nga bañ koo xam, am na ñaari kër wala ñett yoo xam ne amuñu lu ñu ndogoo. Tey ñu dem Yëmbal wala ñu dem ci prison yi wala ñu dem ci hôpitaux yi, dafa am ñu feebar ñu fa nekk, am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc yooyu ay xeetu delloo naar bi xaw ma lan la, waaw, fay naar bi xoromam la. Yooyu la ñuy def ñun. Ñun ci yooyu leen ñuy xaar, ci yu baax, ci ay def ay gestes yu rafet. Moo tax ñiy xuloo ak di xeex ci internet bi ak ci TikTok bi, man sañ naa leen ñaan, ah, du ma yedd kenn, mais sañ naa leen a ñaan ñu xam dafa am nit ñu leen bëgg, ay xale, ay góor ak ay jigéen, ay kilifa. Donc ñu gën ci bàyyiwaat xel. Loolu ku la tooñ mën nga ko baal, wala looy régler na nga ko régler en privé. Maa gën a pànk ñëpp, ku ma xam man xam ne maa gën a pànk, maa ëpp histoire. Mais plateforme yi du pour lijjanti ay compte. Ñi ci nekk di la seetaan dañuy bëgg nga leen di égayer, nga leen di kaf di reetaanloo. Waaye man ku dox ci mbedd boo dajeeg man, boo ma waxee loo ma war a wax, xam ni wax nga ko kooko war ta wax. Mais plateforme yi du foofu. Waaw. Ma koy tuddee rek président bu bees moom ci lu ñu mën a xaar Abba. Sous le patronage de son excellence Alaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kilifa kilifa la. Gis nga président ak njiit du ku neex a koy nekk. Yàllaay xool ku ko neex mu def ko ko. Xam nga man lan moo tax ma ni man du ma opposé, du ma mer, du ma kaas, du ma kii, parce que dafa am yoo xam ku ko nangu, nangu nga ndogalu Yàlla. Ku ci nekk sañ nga, activiste bi mu ngi ci droit am. Tey ki nga xam ni day def politique mu ngi ci droit am. Man bugguma politique, du ma def politique, du tey, du suba, du ginnaaw suba. Wóoruma nag suba la la Yàlla def, mais pour le moment du ma wax ci politique parce que apporter lu ma dara. Su ma ciy wax dama leen di ñaan ñu dimbali la jeunesse. Alhamdulilah, je touche du bois, ci banlieue bi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Lu ma doon banlieue bi ma ko def, mais maa ngi sant Yàlla ba xaaruma ci politicien dara. Mais nag sañ ñeneen a ñaan, suñuy njiit lañ, nañu dimbali xale yu ci ginnaaw. Tey jii ñi may àndal, ku leen dimbali man nga dimbali, parce que boo ma dimbalee ñoom laay dimbali. Donc boo ma fi jéggee nga dimbali leen ñoom, dama naan alhamdulilahi rabbil alamin. Foofu rek lañ leen xaar. Mais Abba buy kaf naan son excellence président ay parrainage ak yooyu, xaaruma ci président ak ci keneen dara. Man maa ngi ci lijjanti sama bopp, maa ngi ciy génn, maa ngi ciy génn ñeneen ak ñeneen. Te président ñëwul, gouvernement ñëwul. Donc dañuy kaf rek quoi, dañuy ambiance rek.
Jërëjëf Abba.
Man moom mënoo maa teye toog muy dox, mais du ma toog noppi, damay toog di wax muy dox. Maa ngi nii toog, maa ngi nii toog, ngeen fekk moo toog, ngeen jox ma ay micro, damay wax muy dox. Bu ma jugee taxaw nag di ngeen gën a am leen naqar, ndax damay taxaw muy daw. Yàlla seen jàmm. Dañuy ndogoo pare. Yéen bu ngeen woor, bu nit ñi wooree doo leen ma may.
Est-ce que waroon nga sax?
Waaw, jàppale leen mu gaaw.
Xamante ne moom mooy ndogu bébé Eva, ñu fekk fi kenn koo xamante ne yaakaar naa ne bu ngeen ko gisee xam ne kenn du ko présenté, ndax miin ngeen ko bu baax a baax, muy fecckat bu mag bi ci réew mi di Fassar. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi. Fassar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax baal leen ñu ak baal nañ leen ci weeru koor gii nii. Ah, di leen nuyu daal, di nuyu koo xamante ne rek waaw fan su Fassar nga rek, maa ngi lay jox loxo bu baax.
Sa relation ak bébé Eva?
Ah ok, 2 minutes.
Waaw, loolu du tay, relation boobu du tay. Suñu xarit la, nit ku baax la, nit ku bëgg nit la. Ah, nit xale sax da koy tàddal. Kon tey moom bu xewlee faaw ñu teew. Loolu duñ ko sax naataamle, faaw ñu teew, force la loolu.
Fassar, ku ne xam na ne koor weer la boo xamante ne lu ci waaye def benn da ngay am fukk, rawatina joxe li nga xamante ne moom mooy ñam. Bébé Eva nekk xale, jël initiative woote ay ndogu, ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat buñ ci am rek mooy lépp loo gis rek, def lu baax moo ci gën. Wax dëgg Yàlla, lépp loo gis rek, def lu baax moo ci gën. Te en plus li muy def nii ne man dama koy rafetul bu baax a baax a baax, parce que dinañ jàngat keneen ak keneen tamit mu def initiative bi nii di jox nit ñi ñu lekk, jox nit ñi ñu naan. Loolu ma dama naan loolu lu baax la. Loolu di nga ci am Yàlla, mais tamit di nga ci am lu bare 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 bare, ndax li mu def ni ñun ñëpp dañ ko rafetlu te dañ cee kontaan. Loolu moo tax tey jii nii ñun ñu ñëw teewal ko bésam bii nii, ndax li mu def nii nii como mënu ko, como mënu ko, wax dëgg Yàlla. Te ñu ngi koy ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax a baax ci lii nii nii diwér mu def lu gën a raw lii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Fassar, ku ne xam na ne bébé Eva, buñ la gisee fii duñ la laaj si relation ak moom lu yàgg la, comme ni nga ko waxee en tant que sa rakk tey mu nekk ci milieu showbiz, nekk si milieu gis nga coow ni mu bëree ci kawam.
Allo. Dama ne leen heure bi jot na de, heure bi jot na. Heure bi jot na. Bébé Eva nee na bëggul kenn taxaw fii.
Tey jii lan nga koy
Génn leen ngir Yàlla ngeen joxe lii moo gën.
Sant Yàlla.
Parce que heure bi jot na.
Xam nga Olof Njaay nee na siiw du jàmbi boroom, ndax ñun ñoo baaxoo ci liggéey bii ñu nekk muy showbiz. Kon loolu force la te dañuy sant Yàlla, ndax nee nañu oto bu ci kanam la ñuy korne, mais oto bu ci ginnaaw kenn du ko korne.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a toog foofu ngir Yàlla ñëw leen jàpp si
Kon loolu yëpp sant Yàlla la rek.
Parce que heure bi jot na. Yéen rek la ñuy xaar.
Mu gën a ñu di gën a defaraat suñu toogaay rek, gën a xam fi ñuy jëm rek, ba nga xam rek moom bu xamee fu mu jëm rek, moom leneen lu ci des rek ça va quoi.
Génn leen, yéen ñëpp génn leen, ngeen dem ci kaw tali bi joxe
Man loolu laa jàpp.
Génn leen.
Mën nga ñu wax tamit fidèle bi nga xam ne fidèle nga ko ci Momo Dia?
Waaw, kooku sama papa la. Loolu duñ ko loolu du ñu ne guleet.
Voilà, yéen ñëpp dem leen toog tali ba joxe ndogu.
Kooku sama papa la, wax dëgg Yàlla.
Yéen ñëpp.
Kooku fu mu pikiroo fa rek man ma naan fay doom.
Bébé Eva lii la Defal leen ko loolu lii la bëgg.
Kooku dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam.
Yéen ñëpp.
Nag nga gisee mën naa ne kaawante bi nga xam ne déjà mu ngi ci réseaux sociaux yi, en tant que jigéen ñu jàpp ne warul ay jigéen.
Bébé Eva, kaay jiital loolu, kaay.
Loolu gisee en tant que jigéen rek.
Waaw, mu metti ma nag.
Kaay ñëwal.
Mu metti ma nag en tant que jigéen rek, mu metti ma rek, mais dama naan rek àdduna ku nekk rek day juum. Xam naa ne juum la rek, ndax man boo juumee rek man mooy loolu.
Merci beaucoup, Abba No Stress. Mon frère, mon ami, Siré Mami.
Ndax démb bu doon tey man xam naa ne kenn du ci génn. Démb bu doon tey rek xam naa ne kenn du ci génn. Juum la rek ak seytaane moo waxul dëgg rek.
Yéen ñëpp dem leen mbedd mi.
Nga dégg ni Mohamed Tey jii ñu ne Mohamed Diop takk na keneen.
Kaw tali ba la bëgg ñëpp dem. Yéen ñëpp àndal leen ak Eva, Eva ngeen di àndal yéen ñëpp kaw tali ba.
Mohamed.
Mohamed Alla Diop ni mu jotee bàyyi fi Eva dem takk beneen soxna, déjà loolu ba nga ko yëgee nga nekk xaritu Eva yi ñaar da ngeen doon pétoo, xam naa ci dara.
Non, man loolu xaw ma ko, loolu si yéen laa ko yëgee de, loolu xaw ma si dara. Mohamed Diop ak kii bébé Eva, loolu yëgu ma ko de, loolu yéen a ma ko wax de.
Yéen ñi nga xamante ne soo ngeen la quelque def si baax. Quelques personnes nañ def si baax.
Mais balaa ñuy jeexal, Fassar, bëgg naa itam nga wax ñu tuuti rek tey en tant que xale, comme ni nga ko waxee, bébé Eva boo ko gisee tey ci réseaux sociaux yi mu am lu ko metti ba daal di live jàkkaarloo Sénégal di jooy, daal di wax ay wax yoo xamante ne ay révélation yu mu def ci digganteem ak ay jëf yu ñaaw yu ñu ko def ci digganteem ak yaayam, digganteem ak ërtal yi ñu ko ërtal, topp ko ci soirée yi, bëgg koo dóor, bëgg koo tere mu am liberté ba mu toog jooy.
Ban heure moo jot? Xoolal ma ma wax. Ndogu jot na. Ndog jot na.
Naka nga ko jàngatee ci jigéen, te jigéen nag moo ko def?
Waaw, loolu laa lay wax rek, maa la seytaane moo bari doole rek, seytaane rek a bari doole moo tax mu génn rek def loolu noonu.
Jot na de, ah.
Mais démb bu doon tey du def loolu, ñun xam nañ bébé Eva bu baax.
Bismillah, jot na.
Démb bu doon tey du def loolu, mais seytaane rek moo bari doole rek. Xam nga tamit lu fees si xol rek faaw mu génn.
Dog jot na.
Lan nga koy digal tey loo xam ne bu ci tegoo mën naa jaar?
Waaw, li ma koy diggal rek mooy mu gëm a tëxlu rek, ndax mi ngi ci yoonam. Wax dëgg Yàlla, mu gëm a tëxlu rek ndax mi ngi ci yoonam, na liggéey rek, Yàlla baax na.
Kaw tali ba la
Moo am na ñaanu waajur rek, jeex na.
Jërëjëf.
Waaw, sant Yàlla, merci beaucoup.
Ñu bëggoon xam ni Macky.
Café Touba ba.
Toppatoo leen gan yi gaaw, toppatoo leen gan yi, mi ngi yéex de.
Toogal.
Demal, demal, demal. Puusal.
Ñoom Aba benn plat moo fa dem, yóbbul ñoom Aba benn plat moo fa dem, continuer foofu.
Non, defaral ma plate bi yow.
Seen plat bi wér na de.
Xoolal, dafa dem ma deux plats ma yóbbu.
Defal ñaari plat.
Non.
Ba def lu bëri.
Ay yéen xool. Maa ngi koy ñaan ngir Yàlla. Jox leen gan yi ndox gaaw. Wax ji bari na, wàññi leen wax.
Gan yi ñooy priorité, fexe leen defal gan yi.
Doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko.